الشمس أجمل في بلادي من سواها.
صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، كفى في شكر أنعمه في الماضي والآتي، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفيه بنظرة تأتي لنا بظفر. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi suivre ci Samsu TV, ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon, di leen ziar, di ñëwaat rek fas yéene nekkaat ci liggéey bi nga xam ne moom lañ tàmbali, te mooy fësal ñàngale Maam Cheikh Omar Niass, mooy mbindam Maam Cheikh Omar Niass, ñu jàngale ko, wane li nga xam ne mooy Maam Cheikh Omar Niass li mu wax, li mu bind. Tàmbali woon nañ ko démb ci xasida guñ naan ayallahu xaafira zunubi, muy xasida goo xam ne xasida gu kéemtaanu la, gu am ay affaire la, gu am ay yëf la. Waxoon naa ko ci njëlbeen ba, ne woon naa ne danañ ko firi nuñ ko mën a firee rek, waaye xam naa ne dëgg-dëgg li ci sëriñ bi jublu moom dañu am yaakaar ne ëpp na li ñuy firi. Su ko defee nag, waxoon naa ne démb tamit mi ngi ko tëggee ci xasi ci xarafi Alaaji Abdoulaye Niass yi. Mooy boo jëlee Alaaji Abdoulaye Niass, xaraf bu nekk la tënkee xasida bi. Ñu ngi yemoon ci fi muy waxee ne bilxaaji abdillahi aabidi rabbihi siraaji suyuuxi maaqali naasi saaira. Mooy dafay ñaan ba pare di ko tawasulee ci darajaay Alaaji Abdullahi mi nga xam ne mooy sëriñam, mooy wasilaam ci Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu. Léegi nag ñu war a continuer foofu. Boo xoolee bil xaaji Abdullahi, boo jëlee baa gi nga xam ne moo nekk ci abdu gi, foofu la tolloon. Léegi nag ñu ñëw ci daal gi nga xam ne moo jeexal abdu gi, fa lañ war a jëlee muy daawtu ko allaamal xuyubi. Su ko defee Maam Cheikh Omar Niass mi ngi wax di ñaan boromam ba tey, di fasal ay aajoom, toog ci buntu Yàlla, di doon koo xam ne comme ni mu ko waxee, as njaam, tuutal boppam, wàccee boppam, ndax fa buntu Yàlla moom, képp koo xam ne dem nga ba ca buntu Yàlla, lépp ngay summi foofu, dara dootu fa amati, dara dootu fa doon loo xam ne lu ñuy ràññee ko, lu may koo xam ne sol nga mbubbam abdu. Yoonu sallallahu alayhi wa sallam sax, ba ko Yàlla namee yéegal fa moom, ba ko Yàlla namee dajeeg moom, mbubbam abdu la soloon. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan. Dégg nga, nga xam ne ubudiya gi foofu rek moom mooy caabi ji nga xam ne moo mën a ibbi buntu ba ngir nga dugg. Léegi nag Maam Cheikh Omar Niass moom tamit, ba mu xamee loolu, ba mu ñëwee ba ci buntu ba nag, mu doon abdu rek. Maam Cheikh Omar Niass mi ngi wax ne: daawtuka allaamal xuyubi tanajjuxan wa kasfa xuyubin ma kurubin dawaira. Mu ne daawtuka, ñaan naa la yow sama borom, yow mi nga xam ne yaay allaamal xuyubi, yaay xamaakoone xaybu yi, mboolem xaybu yëpp, li fàddu yëpp, yow Yàlla yaa ko xam. Maa ngi lay ñaan tanajjuxan, nga may ma fajug aajo, fajug aajo gu biir goo xam ne dang ñu ko may. Wa kasfa xuyubi, nag ñu may tamit wuññeeku ay xaybu, sa xaybu yi nga xam ne fàddu nañu, nëbbu nañu, Yàlla nga ñu ko wuññil bañ gis li nga xam ne mooy mbir yi. Ma kurubin, Yàlla nga ñu may tamit kasful kurubi, mooy wuññi njàqare, suñ njàqare yi nga xam ne am nañ ko, Yàlla nga ko dindi. Mboolem njàqare boo xam ne am nañ ko rek, Yàlla nga ko dindi. Kurubin dawaira mooy njàqare yi nga xam ne wër nañu, Yàlla nga ko dindi. Aya rabbi yaa zal usri wal yusri hawwinan bawaatina amri jumlatan wa zawahira. Mu woowaat ko ne ko: aya rabbi, yow borom bi, yaa zal usri, yow mi nga xam ne yaay borom jafe-jafe, wal yusri, yaay borom yomb-yomb. Ñaar yusru ak usru yëpp ci sa loxo la nekk, loo yombal mu yomb, loo jafeel mu jafe. Mu ne hawwinan rek, waaye Yàlla nga yombal, Yàlla nga yombal, Yàlla nga oyofal bawaatina amri, suñu biiri mbir yi, suñ mbir biir dëgg-dëgg mbir yi, Yàlla nga ko yombal. Wa zawahira, ak biti yi, mboole mbir yoo xam ne tamit mbiru zahir yi la, Yàlla nga ko yombal jumlatan, mboole seen.
Lépp daal Yàlla nga yombal suñuy mbir, li jafe woon Yàlla nga ko wëlbati def ko loo xam ne mooy muy lu yomb la. Yow mi nga xam ne yaay borom yomb yombal, yaay borom jafe-jafe, loo yombal mu yomb, loo jafeel mu jafe. Mu ne la anta rajaa'i fi raqaa'in wa siddatin fa kun lii waliyan fil umuri wa nasira. Mu ne la anta, gëñ naa ne yow borom bi subhanahu wa taala, rajaa'i, yaay sama yaakaar, aw ma beneen yaakaar bu may yow, ndax yow rek yaa doy ci aji yaakaar. Képp koo xam ne mi ngi yaakaar dara rek, yaakaar la yow borom bi moo gën a yey te moo gën a wóor yaakaar keneen koo xam ne dugul Yàlla. Mu ne la anta, gëñ naa ne yow, rajaa i, yaay sama yaakaar yow borom bi, fii raqaa in, ci yomb-yomb, bu ma nekkee ci yomb-yomb yow laay yaakaar, wa shiddatin, bu ma nekkee ci tar-tar tamit yow laay yaakaar. Mu ne fa kun lii waliyan fil umuri wa nasira. Fa kun, Yàlla nga nekk yow borom bi subhanahu wa taala, lii ñeel ma man maam Cheikh Omar Niass, waliyan di aji méng, wa nasiran ak aji dimbale, fil umuri ci mbir yi. Yàlla nga nekk koo xam ne yaay sama wali yi, koo xam ne ci yow laay méngu, suma samay mbir yëpp yow lay ñeel. Yaay ki nga xam ne tamit yaay naasir si man, yaay may dimbale si samay mbir yëpp. Mbir mu ma nekk rek yow Yàlla, yow laa si yaakaar, te xam naa ne yow yaa ko mën a dindi, yow yaa bu deekee lu ñu war a dàq la, yaa ko war a, yaa koy dàq, yaa ko mën a dàq. Bu ñu waree lu war a ñëw la, yaa ko war a indi. Moo tax mu ne ko fa kun lii waliyan, Yàlla nga nekk sama méngoowaay, wa naasiran ak aji dimbale ma, fil umur yi si samay mbir. Kon jël na boppam, jël na ay mbiram lépp wakkil ko Yàlla. Mu ne usailu yaa muhyi xayaatan tawilatan wa risqan muwaafiran yasuddul mafaqira. Mu ne usailu, dana mën a dana ma ñaan la yow borom bi, danaa la ñaan, yaa muhyi, yow mi nga xam ne yaay aji dund gi, yow mi nga xam ne yaay dund, sa dund abadiya la. Maa ngi lay ñaan xayaatan tawilatan, dund goo xam ne dund ko gudd la, umran tawilan. Maa ngi lay ñaan nga may ma dund ko gudd, ma dund lu yàgg, ma dund ba ci kanam ak kanam. Maa ngi la koy ñaan yow mi nga xam ne yaa aji dund gi, yow mi nga xam ne doo faatu. Wa risqan, maa ngi lay ñaan tamit nga may ma wërsëg, wërsëg woo xam ne mu waafiran, wërsëg gu bëri lay doon, yasuddu, wërsëg woo xam ne dana mëdd, mooy dana baare almafaaxira, ñàkk yi. Mu ne nag ma may dund gu gudd, dund gu gudd, nag ma ci may tamit wërsëg woo xam ne dana bëri ba nga xam ne ñàkk-ñàkk yëpp dana ko fatt, dana ko mëdd, ba nga xam ne lépp loo xam ne luñ bëgg a def la te wërsëg te dara di ko def, luñ war a dépenser ñu am luñ ko dépenser, nga xam ne duñ taxaw ci benn puntu di ñaan wala duñ dem di tàllal loxo di yalwaan. Yàlla, Yàlla, Yàlla nga ñu may loolee. Ya rabbi faj'alni wajihan mubarakan sahiran ila an qad rahaltul maqabira. Mu ne ya rabbi, ay yow borom bi, faj'alni, Yàlla nga ma def man maam Cheikh Omar Niass, wajihan, may jubluwaay boo xam ne mubaarakan, jubluwaay bu barkeel la. Yàlla nga ma def may jubluwaay bu barke, nga xam ne képp koo xam ne ñëwal na ma si barke boobu nga ma defal, si barke boobu ma lay ñaan, nga xam ne képp koo xam ne ñëwal na ma dina amaale ci barke boobu, fu ma jublu mu doon barke, sahiran, mu foo xam ne tamit day siiw. Wajaal ni, Yàlla nga ma def wajihan, may jubluwaay, mubaarakan, bu barkeel, sahiran, bu siiw. Mooy lan? Mooy nag ma def yow Yàlla ma doon koo xam ne damay aw ci yoon woo xam ne yoon wu jub la, yoon woo xam ne bu ma fa awee, ñi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw di taalibe yi, nga xam ne falaa leen war a awale, buñ fa awee ñoom yi tamit barke googu mën a wàcc ci ñoom. Sahiran gu siiw mooy yoon woo xam ne day jub, nga xam ne ku laajte rek kan mooy maam Cheikh Omar, ñu ne ah, maam Cheikh Omar kat jàngalekat la woon, yarekat la woon, ci jaamu Yàlla nekkoon, li fi bàyyam bàyyi woon la nekk. Ba tey ci wajihan mubaarakan boobu mooy yoon wu jub boobu. Mooy lan? Nga may ma ma nekk ci yoon wu jub, wajihan mubaarak, yoon wu barkeel siiw, mooy yoon wu jub nga xam ne ci la baayam nekkoon, Alhaji Abdoulaye Niass, te mooy jàng ak jàngale. Yoon woo xam ne wu barkeel lay doon, wu siiw, nga xam ne ñeneen ñuy ñëw, sama njaboot ñi nga xam ne dañuy ñëw, sët sëtaat yi, danañ xam ne kat maam Cheikh Omar Niass yoon wii la awoon, te mooy jàng, jàngale, jub, jaamu Yàlla. Su ko defee ñoom itamit ñu aw fa, nga xam ne yoon woowu lañ leen di xàmmee, muy jàng ak jàngale, jaamu Yàlla, loolu lañ leen di xàmmee. Moo tax mu ne shahiran, boo xam ne day siiw, képp koo xam ne dégg na maam Cheikh Omar rek, automatiquement sa xel day dem ne ah, ñooñu de ci jàng ak jàngale ak yare Ak jub ak jaamu Yàlla, si loolu lañ nekk. Moo tax mu ne Yàlla nga ma may jubluwaay bu barkeel, bu siiw, boo xam ne képp ku ko dégg dana xam ne yoon woowu mooy yoon wu baax bi. Illaa an qad raxaltu, jëm nag ba ma laxasaay dem almaxaabira, bàmmeele, mooy nga may ma ko feeg maa ngi dund naa na yoon woowu na nekk sama yoon ba ni may demee fa nga xam ne mooy fekk sama waajur, fa nga xam ne mooy dem sa barsax sama sëriñ. Su ko defee loolu tamit Yàlla may na ko ko. Foofu dañ ci taxaw tuuti, mooy Yàlla may na ko ko gaa, Yàlla mayewu ko ko ci loxo boppam, waaye doomam ji Alaaji Abdoulaye ba mu ñëwee gis ne maam Cheikh Omar ñaan yi mu ñaan fokk nga jóg buur ngir am ko. Moom itamit ma sëriñ bi Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar Niass buur ne kat kon maam Cheikh Omar li muy junj fii mooy lan? Nang ma may barab boo xam ne danaa si mën a jaamu Yàlla, barab boo xam ne danañ ci mën a jàngee, barab boo xam ne dañ ci dëkkuwaay yoo xam ne dañ ci sax ngir mën a jaamu Yàlla. Su ko defee muy yoon woo xam ne yoon wu jub la. Maam Cheikh Omar lim nekkoon mooy jàng ak jàngale, loolu la ko bàyyam bàyyee woon, ci la nekk ba ni muy faatu. Kon yoon woowu yoon wu barkeel la, ndax yoon sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xayrukum man ta'allama qur'aana wa xayrukum man ta'allama qur'aana wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Ne tamit al ulama warasul anbiya. Kon maam Cheikh Omar bu nekkee ci jàng ak jàngale, dundam gi yëpp mu def ko ci ba nga xam ne loolu lañ ko ràññee ci Cheikhul Khalil la ak noonee mu demee, nga xam ne wajihan mubaarakan, yoonu jàngale mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wu gën a barkeel, mooy yoon wi nga xam ne ku ci nekk fokk sa yoon dana siiw. Naisu bi hamdillahi fi kulli nicmatin wa xalli uqudal usri minni ya saakira. Mu ne naisu, danañ dund, bi hamdillahi, ci sant Yàlla, fi kulli nicmatin, ci bépp xéewal. Bépp xéewal daal bu ñu am ñun dañ koy sante Yàlla. Suñ dund lépp sant Yàlla la, mooy xéewal yi nga xam ne Yàlla defoon na ko, yu ndaw yeeg yu mag yeeg yëpp dañ koy sant Yàlla. Mu ne waxal li Yàlla nga dagg uqudal usri, pas-pas yi, jafe-jafe yi, pas-pas yëpp Yàlla nga ko dagg muy lu yomb, min ni tukkee ci ñun, saakira, ñuy aji sant Yàlla. Yomb yomb, Yàlla nga yombal suñu mbir, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, Yàlla nga ko dindi, ñu doon ay santkat. Mu ne jalawtu mataalibi mujiba ijabatin bi jaahi rasulin tanawwara xalqaka zahira. Mu ne jalawtu, feeñal naa nag. Fi mu ne nii wax na li nga xam ne moo mooy ay xaajoom, xaajo yu nëbbu yeeg yu feeñ yëpp wax na ko. Léegi nag mu ne jalawtu, feeñal naa, mataalibi, samay càkkuteef, man maam Cheikh Omar Niass, mujiba ijabatan, ay yaa mujiba ijabatan, yow mi nga xam ne yaay wuyu aji woote ji, yow mi nga xam ne yaa wax ne ad'uuni astajib lakum, yaa waxoon ne qul maa yaxba'u bikum rabbi lawlaa du'aaukum, yow mi nga xam ne yaa wax ne ad'uuni astajib lakum, yaa waxoon ne tamit qul maa yaxba'u bikum rabbi lawlaa du'aaukum, yaa waxoon ne tamit alka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daa'i. Kon moo tax mu ne ko jalawtu malaali bi, feeñal naa sama aajo, yow mi nga xam ne yaay nangu woote, nang ma ko nangul nag bi jaahi rasulillahi, ci daraja yoonu sallallahu alayhi wa sallam, te na war a leeral nag xalqaka, sa mbindeef yi, zahira, muy feeñ. Yoonu sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ba mu ñëwee la sa mbindeef yi feeñ, ñu xam ne kat ñoom ay mbindeef lañ, Yàllaa leen moom, ñu dellu jëm ca Yàlla ci daraja yonentu moom nga xam ne lépp yaa ngi ko amalee ci barkeem, lépp yaa ngi ko amalee, yaa ngi ko amal ngir moom. Ñu ngi lay ñaan nga fajal ko, nga fajal ñu xaajo yi nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko. Salaamaaka, julleeg sëlmal, sag julli sag sëlmal, yow borom subhanahu wa taala, daa iman faw alay, Yàlla nekk ci yonu sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi, ak ñoñam, mooy waa këram, njabootam ak soxnaam yi, wa asxaabi yi, ak ay saxaabaam ñi nga xam ne gis nañ yonu sallallahu alayhi wa sallam gëm ko. Allah ina mooy ña nga xam ne xaasu làq nañ almafaaxira, puukaruwaay. Julli ak sëlmal, te nee nañ salaatullahi ala nabi mooy sanaauhu wa madxuhu wa rahmatun. Mu ne ñaar yooyu yëpp Yàlla na dotteeku sax dàkk di nekk ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci ñoñam, nekk ci saxaabaam yi nga xam ne raw nañ ci ay ndëxañteef, ci ay puukaruwaay. Ndax saxaaba yi yonent sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ne Waliyu Yàlla fi muy yem fii daytaloom mooy gis yonent sallallahu alayhi wa sallam. Foofu mooy foofu lay amee yaqiin ne kooku, foofu lay amee yaqiin ne dootul yàquleeti ay mbiram, moom am na tamkiin. Léegi nag saxaaba yi ñoom bañ ñëwee fa gis yonent sallallahu alayhi wa sallam lañ tàmbalee jëm nag ca maxaama yu kawe ya. Moo tax mu ne ko xaasu làq nañ almafaaxira puukare waaye saxaaba yi nga xam ne ñoo daan toogandoog yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na lekk di leen desal, di leen jox, muy naan di leen lekk di leen desal, di taxaw di leen jiite ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ ko daan defandoo ak yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñuy toog seen jotaay, yonent sallallahu alayhi wa sallam di leen waxtaanal. Te loolu yëpp ay njëriñ la, ay puukare waay yoo xam ne la ñi nga xam ne ñoo ñëwaat ci seen gannaaw amuñ ko. Kon moo tax mu ne xaasu làq nañ ñi nga xam ne làq nañ almafaaxira puukare waay. Kon xasida gaa ngi noonu, doon xasida goo xam ne Maam Cheikh Omar Niass mu ngi ciy ñaan ay xaajoom, xaajo yi nga xam ne aajo zahir yeeg yu baatini, comme ni mu ko waxee, bawaatina amri jumlatan wa zawahira. Su ko defee di ñaan Yàlla, Yàlla fajal ko ko, di muy ñaan yoo xam ne nag yu am solo la si képp koo xam ne yaa ngi koy jàng wala mën nga koo jàng, nga jàng ko. Su ko defee aajo boo ci am, sëriñ bi dañuy nettali ne ñaani Maam Cheikh yi ñaan la yoo xam ne ku koy ñaan Yàlla dina faj sa aajo. Ba sax am na ñoom nu ñu koy doxalee seen affaire yi, borom sirru yeeg ñoom am na nu ñu koy doxalee ba nga xam ne dañ ciy faj seen aajo nu mu leen neexee, nu mu gaawee. Rawatina nag xasida bi nga xam ne moo topp ci bii di fi bi sirri xaniyin, nga xam ne dañuy dégg suñu mag Cheikh Omar Niass muy moom mi nga xam ne moo yor yooyu bagage yooyu, muy wax yenn saa yi mu ciy wax yoo xam ne ñun sax duñ ko comprendre, waaye xëy na moom comprendre na ko, waaye am na nu ñu koy defee daal ba ñaan ci seen soxla yëpp ñi nga xam ne dañ koy day faju. Te loolu lu dëggu la. Def nañ tajriba bi, gis nañ ko, xam nañ ne Maam Cheikh Omar ñaanam yi boppam la ko ñaanaloon, waaye tamit ñun la ko ñaanaloon, waaye tamit xeet wi la ko ñaanaloon. Mbooleem ku nga xam ne yaa ngi dund ñaanal na ko, rawatina njabootam, rawatina waa xadaraam. Kon loolu mooy xasida gi nga xam ne mooy ay Yàlla wa xaafir ci noonu jami am nga ko tënkee ci tuuru waajuram, di sàkku Yàlla fajal ko ay xaajoom ci darajaay Alaaji Abdullahi Ñas, ci darajaay Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la ñuy yemandi ci xasida gi. Su ko defee ñu yemandi foofu rek, incha Allah, ba beneen yoon ñu ñëw dal ci li nga xam ne mooy xasida ak ñaareel gi, li nga xam ne moom itamit ñaan la ak ay tawasulaat. Kon yàlla nañu Yàlla fayal suñu maam Cheikh Omar Niass, yàlla na Yàlla taaf ñu si barkeem, Yàlla déggaloo ñu ay waxam, may ñu ñu mel ni moom ci ñaan. Ndax góor Yàlla yi dañoo fonkoon ñaan, ndax xam nañ lii ñaan li tax Yàlla aay yu bëri mu ne ñaan leen ma, ñaan leen ma, ñaan leen ma, bu ngeen ma ñaan lu ma leen faale, ñaan leen ma mooy leen. Kon xam nañ ne ñaan si la yëf yi nekk, te dañuy wax ne addu'a wu silaaxul mu'min, ñaan mooy ngàndaayu julli. Te dañuy nettali sax ne maam Cheikh Omar Niass, sëriñ bi moo ñu koy nettali ne bu ko kenn digaan sax dara, day woo Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar Niass ne ko kaa ñu ñaan, kaa ñu def ay Yàlla ci fii ñaan. Su ko defee sëriñ maam Alaaji ne ko ah yow loolu jarul ñaan, moom dig na la ko kay, nee na subaa dina la ko jox. Mu ne ñëwal ñu ñaan, parce que man moom mën na am yéene joxe, waaye nag suba Yàlla mën na koo gàllankoor, lam yaakaaroon jotu si, wala mu def ko feneen. Su boobaa tamit day échoué, suñ yaakaar bi day échoué. Waaye buñ ñaanee Yàlla, Yàlla moom boo ko ñaanee dina la may, su boobaa dina la jàppandil waa ji lim la yéene, bu subaa mu mën la koo indil. Kon nga xam ne nga gis ne foofu nu mu gëmee ñaan ba Yàlla tiif boobu ba léegi nii ci jamonoy maam Cheikh Omar ba léegi nii ñu ngi koy doxal ci kër yi di ñaan Yàlla aajo yi. Kon foofu la ñuy yemadi incha Allah ba beneen yoon. Ñuy ñaan tamit Yàlla fayal ñu maam Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar Niass, nga xam ne rogaat yi yëpp ci moom la jaar boo mën a yegg si fii. Fayal ñu suñu sëriñ Alaaji Abdoulaye, Alaaji Pape Cheikh Omar Niass, Yàlla yokk ko leer, bàyyi ko fi, Yàlla sàmm ko, sàmm mboolem njaboot ak i rakam. Su ko defee ñu yemani fii rek. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.